Ca diwaanu Maris, benn coach la ñuy dut baaraamu tuuma ci wàllum ngóor jigéen. Loole am nag ci benn école football boo xam ne mi ngi foofee ca bërëb ba, di benn école de formation boo xam ne coach bi di wuyoo ci turu AA Baabu lañ fay dut baaraamu tuuma ni dafa yegg ci benn xale bu ndaw boo xam ne ay atam matul dara. Ba tax na nag ci ginnaaw bi ñu xóotalee loolee nga xam ne moom mooy gëstu yee, ci la ñu gis ni rek dafa doon yegg ci yeneen i ndaw yoo xam ne dañoo noppi woon ragal koo wax. Muy mbir mi nga xam ne mbir mu doy war la. Moom waaja daal nañ koy teg loxo yóbbu ko foofee ca Ndungu Sin. Ca Golf Sud, ay xale yu jigéen ñoo tëju ci benn kër di fa jaay seen bopp. Kër googee ñu luye woon ko ngir dëkk fa, ndekete ña ngi fay amal yeneen i mbir yoo xam ne lëndëm na ba weesu lool. Ñoom alkaati yi daal di ciy jàpp ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dëj nañ leen ci benn bërëb. Ñoom alkaati yi xóotal enquête bi ngir mën a teg loxo ki nga xam ne moom moo luye woon kër googee, nga xam ne moom mooy responsable ba, nga xam ne daa ab ay tànkam ni mëy ñu koy wër ba jamono ji tegaguñ ko loxo. Geneen mbir xew foofee nag diwaanu Tuubaa ci màggal gi. Nday Ami Jonn mi nga xam ne dafa waxoon ni dañ koo posone, moom soxna soosee, ci ginnaaw autopsie bi nga xam ne def nañ ko ca Ndakaaru Njaay, moom Nday Ami Jonn jébbal nañ ko boromam samedi gi ci diwaanu Thiès. Ak jege ñaale ñëpp taxaw di ko jooy, waaye nag ñooñu nga xam ne ñoom ñooy alkaati ci ginnaaw autopsie boobee nee nañ dinañu wéyale l'enquête bi ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo rey ki nga xam ne moom mooy Ndey Ami Jonn. Ñaari liir yi ñu rayoon foofee ca Medina Fall, ki nga xam ne moom mooy étudiante ba daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom dafa wasin ñaari liir yu tooy xepp, daal di leen takk ci mbuus denc leen ca ndaala. Ba tax na nag moom soxna soosee daal dinañ koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin. Naka noonu ca Géejawaay, geneenug lycéenne bu am 17 at, moom it teg nañ ko loxo ba yóbbu ko ci Ndungu Siin. Liñ koy toppee rek moom mooy dafa wasin, moom it rey doom ji daal di koy dugal ci suuf rondal ga. Ñëpp ni kaw téef. Mbir mi nga xam ne doy na waar, ñaaw ba weesu lool, ñëpp di yey di ci yàbbi. Càcc gu metti amoon ci diwaanu Thiès, ki nga xam ne moom mooy GK ñu daal di koy teg loxo ñoom alkaati ci ginnaaw bi nga xamee ni ab càcc la doon amal ci xaaju guddi. Alkaati daal di koy songu, mu daal di jël jaaseem songu kenn ca ñoom, daal di dal ci kawam. Noonee sax la ko takk der yi mën-mënee ba daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa naroon a nàmm tànk yi ni mër. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati mujj koo jàpp, daal di koy teg loxo, yóbbu ko foofee ca Ndungu Siin ngir mën a indi ay leeral ci càcc goo nga xam ne doon na ko amal. Moom waa joojee nag daal dinañ koy tëj ci benn bërëb. Keneen ku ñu tëj ci benn bërëb foofee ci diwaanu Pikine di benn waajoo xam ne da doon xeex ak frère ba, daal di koy jam, frère ba daal di ñàkk bakkanam ci ab coow loo xam ne doxoon na ci seen diggante. Bi nga xamee ni nemmeeku nañ loolee, ñoom alkaati yi daal dinañuy ñëw ca bërëb ba teg loxo waaja ko toppee faatuk bakkan. Muy mi nga xam ne doy na waar xew foofee nag ci diwaanu Pikine, di coow li nga xam ne doxoon na ci diggante ñaari frère ca yoon la mujjee. Te Kolda, 1 kilo ci Sénébar la ñu teg loxo ci benn waajoo xam ne bañ ko tegee loxo daal nay duut baaraamu tuuma ki nga xam ne moom mooy fournisseur am. Moom waaja ka mu duut baaraam di wuyoo ci turu Buzz, ñu gën koo xam ci jaay prek. Ba tax na nag ñoom daal nañ leen teg loxo ba yóbbu leen foofee ca Nungu Siin. Bambey ak benn sëriñ boo xam da doon naxaate ci TikTok bi. Moom sëriñ boobee daal di njuuj njaaj lu toll ci 1,642 millions ci suñuy koppar ci benn waajoo xam ne daf koo digoon alal ju takku. Moom waajoojee ba mu demee ba am kóolute ci sëriñ ba, sëriñ ba digal ko saraxu gileem gu ñuul kukk. Moom waajoojee daal di dugal xaalis bu takku, sëriñ ba ni mes ak xaalis boobee. Ba tax na nag daal dinañ koy teg loxo moom njabarkat boobee nekkoon ci TikTok ba yóbbu ko foofee ca Ndungu Siin. Louga, lu toll ci 100 xar ñoo ñàkk seen bakkan ci ay anam yu doy waar, di benn 4x4 boo xam ne ma nga doon daw ay xël yu metti moo fel jur googee nga xam ne daal dañoo nekkoon ca tëli ba di traîner. Noonee sax la ñu daal di ñàkk seen bakkan, waajoojee daal di yokku vitesse seen ni mëy. Ba tax na nag ñoom alkaati yi ñu ngi koy wër ngir mën koo teg loxo. Filisaane lay wuyoo, nekkoon leet naawu ki nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef bu mag bii di Ino. Moom moomee daal nañ koy tegati loxo ci wàllu càcc goo xam daf koy amal guddi, waaye nag ànd ceeg yeneen ni samba boy yori ngànnaay. Moom waajoojee ci ginnaaw ay at yu takku yoo xam ne amoon na ko ca kaso ba, ba ñu génnee ko, moom dana dellu ca kaso ba, bu moytuwul dinañ ko tëj giiru dundam. Moom waajoojee nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Filisaane. Avenue Blaise Diagne la ñuy wutali ak ñaari doomu aadama yoo xam teg nañ leen loxo foofee nag ci kër sëriñ bi. Ñoom ñaar ñooñee nag liñ leen jàppee rek moom mooy ay comprimé yoo xam dañ koy tere ci biir réew mi, di ay xoox yoo xam ne xale yi buñ ko jëlee dañuy rakkaaju di defi ñaawteef. Ba tax na nag ñoom ñaar ñooñee loxo ci poos lañ leen jàppee, amatuñu lu ñuy weddi, yóbbu nañ leen foofee ca Nungu Siin. Wéyale l'enquête bi ngir mën a xam réseau boobee fu mu toll. Ca Sicap Mbao naka noonu, kuus bu takku la ñu jàpp ci ñaari client yoo xam ne nag ca benn baar lañ leen fekk ni leen trawlis ba yóbbu leen ñoom alkaati. Loolee xew foofee ca bërëb bi nga xam ne moom la ñuy duppee Sicap Mbao. Ñoom ñaari client yooyee daal fekk nañ ci ñoom kuus bu takku boo xam ne ñoom enquête kat yi daal dinañ koy teg loxo bu ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ne dëgg-dëgg kan moo leen jaay loolee nga xam ne dañ koy tere, di ab sénébar boo xam ne doy na waar. Tiwaawoon Pël, coow lu metti moo fa am. Benn waajoo xam ne nee nañu dafa dóor baay ba ba muy xoolee benn bët. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne papa ja daf ko doon tere tuxum yàmba, waaja ni du dégg loolee, ñoom ñaar ñu daal di xuloo ba ni sipp. Moom waaja mu songu baay ba, duma ko ba mu ni làcc, laataa ñu koy kalaame ci alkaati yi ñu teg ko loxo. Ba fi ne ni daal dinañ koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin. Moom waa ji nga xam ne teg nañ ko loxo nag weddiwul dara ca li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Enquête nag daal dinañ ko ciy wéyale ngir mën leen a déglu, mën a xam nag ci dëgg-dëgg Waajoojee lan moo ko xiir ci li mu def ca Kolda? Justice populaire lañ koy tuddee. Benn waajoo xam ne dañ ni woon da doon sàccuk jur la, askan wa songu daal di koy duma ba mu daal di xool benn bërëb ci ab càcc goo xam ne dañ ko ko doon tuumaal, di ab mbooloo moo xam ne foo ko natt weesu na ko, daa di koy duma duma duma, mujj koo diri, waaye dóor ko ci mbagg yeeg faareeg loos beeg fépp di metti. Moom waaja tëdd ni laaj aj bët ya. Alkaat yi ba ñu ñëwee ci bërëb boobee nag, daal dinañuy fexe ba dimbali waajoojee, yóbbu ko foofee nag ca bërëbu fajukaay ya ci ndimbalal sapeur pompier. Waaye nag ñoom alkaati yi nee nañu rek dañuy wéyal ab l'enquête ngir mën a xam nag responsabilité kenn ku nekk ci ñoom. Kenn amul droit fajal sa bopp. Loolee nga xam ne ay sañ-sañ la, nee nañ dañ koy bàyyi ak loxoy yoon. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag dinañ ci indi ab leeral. Tàggoogu doy waar moo xew ci diggante jëkkër ak jabar. Ay audio ñu daal di koy génne ci tribunal ba, di coow loo nga xam ne daal dinay dox ci diggante ab couple boo xam ne daal nee nañu rek dañoo tàggoo, waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja fa dellu si ci kër ga ngir nangu ko, waaye nag ki nga xam ne moom mooy soxna si ni mukk du ci dal. Ba tax na nag coow loolee daal di teerjee ca tribunal ba. Ci audience ba, ki nga xam ne moom mooy jabaram jëwoon nag génne nay enregistrement audio yoo xam ne yoon mën na cee sukkandiku ngir gëm li mu wax. Élément yooyee nag daal dinay indi beneen dimension ci dossier boobee nga xam ne ci nekk ci ñoom rek ma ngay yéey di yàbbi ngir am dëgg. Waaye nag mbir moomee nag nee nañ dàqandi nañ ko ba beneen yoon. Diwaanu Thiès, quartier bi ñu naan Grand Standing, génn takku ba doon benn say nag ngir mën a yéey yàbbi ci li nga xam ne moom la ñuy dund foofee ci seen bërëb boobee nga xam ne nee nañu sori na dëkk bi lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy yeewoo foofee ci diwaanu Grand Standing, la ñuy ñaan rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi defal leen poste de santé, ñu feebaree mën a faju ca saas ya, ndax laataa ñuy génn seen kër ba dem foofee ca bërëbu fajukaay ya, ay coono yu metti la leen di jural. Ba tax na nag ña ngay ñaan poste de santé foofee ci gox ba. Kon mi ngi noonu sama gaay yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gaay yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse nag, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Laata loolu nag, ñuy nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp.
Biige Jaw, suñu nuyoo Biige Jaw, nuyu nañu mbokk sebi xotaan yëpp. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ne nag moom mooy Yéli Fall, sama doomu baay waalo waalo yi. Bu ma nuyoo Yéli Fall, dama naan coow ba diwaanu Mauritanie, fekk fa Abdoul Aziz Seck, di ko nuyu bu baax a baax. Noonu laay nuyoo mbokk Mauritanie ak képp kuy yeewoo Nimzat. Abdoul Aziz, maa ngi lay ziar. Mani coow ba diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye, moom it suñu xarit la, suñu soppe la, ñu koy nuyu bu baax a baax. Moom moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack. Daanaka bu ma ko nuyoo rek, nuyu naa mbokk Kaolack yépp. Ndey Balla, alors nuyoo baa ngi noonu sa loxo, séddaleen.
Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Na coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall, sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe, moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe. Seydina maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavolo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Sama gars yi, suñu actualité des faits divers, dañuy ni coow ba diwaanu Mbour, muy benn tàggoo, mooy maanaam jëkkër ak jabar yoo xam ne dañoo dem ba tàggoo, maanaam li leen boole nag mën naa dox ci seen diggante. Muy coow loo xam ne daal dafa mujjee ci tribunal ba mujj gi ay audio la ñu mujjee génnee ci audience ba. Lu toll ci 33 at ñu dund ko ñoom couple boobee, daal nañuy rek tàggali ko. Ayum lay wuyoo, am ci toll ci 64 at, ak jabaram jawoon di a ndong, moom it am 60 at. Ñoom ñëpp nag daal nañuy taxaw ca kanamu tribunal bu grande instance, tribunal d'instance bu Mbour, ci coow li nga xam ne dafa dox ci benn kër goo xam ni foofu la ñu dëkkoon ñoom ñaar ak seen njaboot. Moom waa joojee nga xam ni moom moo amoon soxna fase ko, moom ci boppam dafa rek bëgg ki nga xam ne moom mooy jabaram génn kër gi, ndax bi mu xuloog jabar ja njëkk ja dafa takk keneen. Bi mu takkee keneen nag, daa ñëw di xokkatal ki nga xam ni moom mooy première femme am ba nga xam ni moom la tàggalikool, ngir mu génn kër gi, ngir mu dugal fa ki nga xam ne moom la takk nag. Mbir mi looloo tax nag mu jur coow. Muy andong mi nga xam ni dafay dut baaraamu tuuma ki nga xam ni moom mooy jëkkëram jëwoon, ni dafay teg benn campagne boo xam daal dafa doon yàq deram ngir mu génn foofee nga xam ni moom mooy kër ga, ba dem ba ci biir ni sax moom ci boppam day jaay boppam. Nee na waa ji moo koy wër di ko waxal, nee na yàq na deram ci koñ ba, ni day dugal ay góor ci biir kër ga, yeneen ak yeneen yoo xam daal mënu koo lim ca kanamu tribunal bi. Waaye nag loolee sax mu dem ba mujj gi mu yegg ci seeni doom, ndax seeni doom yi nga xam ne ñoom ñaar am nañ ko dañoo mujjee jot ci coow li, mu doon kersa ci diggante couple bi, waaye tamit mu doon lu doy waar ci kanamu àttekat yi. Ayum moom ci boppam nangu na ni moom ci boppam waxtaan na ak ay doomam ci digganteem ak ñoom, wax na leen nag ni ka xam ni noonu lay dundee ak seen yaay ak li nga xam ni moom moo waral seeni tàggalikoo. Waaye nag daal di waxtaan ak ñoom ci xel lu xóot a xóot. Moom waa ji mooy wax ba léegi, nee na mu weddiwul ni waxtaan na ak ay doomam, waaye nag li nga xam ne moom mooy tuuma yi nga xam ne moom la femme bi teg ci ndoddam, nee na loolu amul. Suñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba léegi, moom waa ji nee na amul woon yéene yàq deru femme bi, nee na daal jubluwu ci woon ngir yàq deram. Moom waaje yemu ca, dellusiwaat na ci lépp li nga xam ni jotale na kook femme bi ak ni nga xam ne noonu la mujjee. Nee na sax ñëwoon na ba ci soxna si waxtaan ak moom, ni ko nag fi ne nii comme divorcé nañu, ku nekk daa war a dem yoonam, dama bëgg nga génn sama kër. Noonee moom a ndong ci boppam, soo ko xoolee kanam nga rangooñ yaa ngay siit, moom it ci wetam daal dinay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci coow li. Waaye moom li mu wax moom mooy lépp nag mi ngi dooree ci bi nga xamee ni jëkkëram jëwoon dafa takk keneen. Nee na daal bi mu takkee keneen daal, soxna soosee bëggut a bokk ak moom néeg bi, nee na daal daf koo xatal ci kër gi. Nee na loolee sax moom moo waral coow li yëpp. Daal di nag yëkkati ay kàddu tuumay jëmale ko ci ayum. Nee na sax moom ci boppam ayum dafa soppi li nga xam ne moom mooy document administratif kër gi. Moom ci boppam jigéen ki mooy wax, mooy soxna si, nee na xaalisam dugg na ci biñ koy tabax ak ba ci entretien yu kër gi. Audience bi nag, li nga xam ne moom la ñu gis rek moom mooy ab lu doy waar, muy ci wàllu plaignante bi. Moom ci boppam dafa teg ay message vocaux yoo xam ni ki nga xam ne moom mooy jëkkëram jëwoon daf ko doon proposer li nga xam ni moom mooy juboo, réconciliation, ni ko dina ko jox 100 000. Moom ci boppam mu bañ a li nga xam ni moom mooy xaalis boobee. Procureur nag nee na na yoon def liggéeyam ba tribunal ba nag dañoo xoolaat dossier bi, ni dañ koy dàqandi ba le 3 septembre bi nga xam ni moom la ñu jëm. Nee na su ko defee nag ñu gën a dellusiwaat ci mbir mi, indi ci ay leeral. Bu ko defee nag ñu xam nag fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar, mi ngi xewee ci diwaanu Mbour. Li nga xam ne nag moom moo waral coow li, suñu sukkandikoo ci soxna si, mooy li waa ji takk jabar ju bees. Jabar ji nag bi mu sëy see dani ko du ma bokk ak kër ak ki nga xam ni moom nga tàggool. Ah, loolu moom doy na waar sama gars yi, mi ngi noonu. Ca Bambey nag la ñuy wutali ak benn waajoo xam ne nañ ko tuddee sëriñu TikTok. Moom ci boppam alal la daan dige. Moom soo ko gisee buy bàkku ci TikTok bi da nga naan kii soo moytul ay angaaru xaalis la yor, parce que moom ci boppam ay saraxam lan la gileem gu ñuul kukk. Noonee sax la def ba nax benn waay ci 1,642 millions ci suñu koppar. Yéen a ngi koy dégg ci revue de presse bi. Moom ci boppam ay vidéo am soo leen xoolee ci TikTok bi di ngeen ko gis.
Ay internautes yu bëri yi nga xam ne dañoo bëgg xaalis bu yomb te gaaw, moom ci boppam la ñuy woo. Mi ngay wuyoo ci turu M Gueye. Moom ci boppam am lu toll ci 20 at. Nee na daal sëriñ la boo xam daf koo doon ci ay maamam, di wax ni rek am na ay jinneek yu ne tax nag ba client am ci boppam daw wuti ko. Moom nag waaja lam lay dig dafa neex, ndax alal, oto, kër ak teranga àdduna yooyu la lay dig. Loo xam ne daal moom la ñëpp di wër, moom la yor. Nee na daal di ko joxe te Yàlla tax. Waaye nag képp kuy clientam, yenn saa yi da lay digal ay sarax yoo xam daal da ngay xool ba ci biir xam ni sarax yi daal ndimbalu Yàlla dëgg ngay am pour mën koo def. Yoon nag mujj naa teg loxo ci ay activité am ba dakkal ko. Ki nga xam ne mooy waa ji, mujj gi teg nañ ko loxo ba mu daal di taxaw foofee ca tribunal des flagrants délits bu Diourbel. 6 weeru kaso daal dañ ko koy tëj, yoo xam daf koy tëdd. Wàllum njuuj jaaj na lañ koy toppee. Xam naa ku ci nekk si yéen mi ngi naan la, mi ngi naan waa ji nan lañ fexee ba jàpp ko. Xam naa ne boo leen xoolee ci TikTok di ngeen gis ki ma leen di wax. Moom ci boppam mbir mi ma nga tàmbale ci jamono ji nga xam ni aussi di am commerçant boo xam ne célibataire la, am 36 at. Moom mooy toog ñi ci internet bi di xool TikTok ba yem ci ay vidéo am. Bi mu xoolee waa ji daal, daal di kontaan ci ay mbiram, wóolu ko lool, jël numéro am, contacté ko. Premier versement bi nag 125 000 la, ndax bi mu ko contacté, ñoom ñaar dañoo waxtaan. Mu ni ko dama am ay yitte, wax ay yitte. Waa ji ni ko loolu mën naa nekk, mi ngi mel ni bonjour ci man. Yow daal jàppal ni riche nga, sa commerce bi dina gën a yokk ba nga yaakaar ni sax ay jinne ñooy tibb xaalis di la ko defal. Waaja moom it gëm ko moom aussi. Noonee sax la daal di versé 125 000 ci ay sarax yoo xam ni dañ ko koy defal. Ñu teg ci 4 fan, M Gueye moom tamit daal di laajat 90 000 yoo xam daf ko ciy dolliwaat. Mujj gi mbir ma nag mel ni luy takkarnaasi: dama lay defal ay cangat, ay cuuraay, ay puudar ak ay sunguf yooyu sangook, yooyu diwook, yi ngay suurook, yi ngay këpp ci yoon weeg, yi ngay wis. Waaj daal biñ ko totalisé lee, mujj gi daa mujjee jaaxle, ndax heure bu xëyee gis message waa ji wala wooteem, bu ko waatee waa ji di ko laaj xaalis. Ci 10 fan rek, commerçant mujj gi transféré na waaja lu toll ci 1,642 millions ci suñuy koppar. Waaye nag di topp nag li nga xam ni moom lañ koy digal. Waa ji da koy digal ay affaires yoo xam ni yu xaw a bizarre la, mais moom ci boppam da koy topp rek te du ko tey. Confiance bi nag mi ngi tàmbalee ci bis bi nga xam ni jeune marabout bi ci boppam daf ko ni damay tàmbali ay cangat yoo xam ne nag il faut mu wutal ko sarax. Sax bi sarax bi nag nee na benn nag la, waaye nag surtout benn gileem gu ñuul kukku goo xam ni moom it dañ ko war a rey mu ànd ak sarax bi. Noonee sax la waaja daa di génne xaalis envoyé ti, muy ay affaires yu doy waar. Bi mu demee ba ca biir, affaire yi nag commencé koo jaaxal. Moom xaalisam ak ni mu daan conserver xaalisam, léegi nag daf koy joxe comme bonjour. Moom it mu dem ba ci biir nag ni xaaral, dina dem foofee nag fa nga xam ni fa la waa ji dëkk ca Bambey. Jël otoom dem ba diwaanu Bambey ngir fekk fa M Gueye ci kër gi nga xam ne mooy seen këru famille. Moom waaja ci boppam, bi mu ñëwee ci kër gi, moom aussi fekk fa sëriñ bi, moom ki ñu naan sëriñ la en tout cas, fekk ko fa. Ba mu ñëwee, mi ngi fa fekk benn nijaayam. Nijaay ji dalal ko. Bi mu ko expliqué, nijaay ji ni ko waaye bul jaaxle, mel na ni daal fekk nga ko fi. Man mii maay nijaayam, dinaa la defal ay cangat yoo xam ni boo ko tàmbalee di nga xam ni sa liggéey mi ngi avancé. Waaye nag moom waa ji nga xam ne moom mooy aussi, xelam ñaaw na ba noppi. Moom li ko ñor rek moom mooy xaalis bi la bëgg a jël. Moom xaalisam la soxla, nee na daf koo bëgg a récupérer waat, ndax xelam daal dalatul. Ca la dawee nag bind ki nga xam ne moom mooy commandant brigade bu gendarmerie bu Bambey. Bi mu defee plainte nag, ñu daal di ubbi ab enquête. Enquête bi nag, li nga xam ni moom la ñu gis rek moom mooy jëf yi nga xam ni xale bu góor bi ma ngi koy jëf. Waaye nag ñu gis ni am na ñeneen ñoo xam ni ñoom it seeni plainte ma nga woon foofu, waaye xamuñu woon exactement kan la. Muy lu ëpp 10 nit yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo teg ay plainte yu mel noonu foofee nag ca brigade ba. M Gueye ci noonee la ñu daal di xam nag adresse am, automatiquement daal di koy teg loxo. Ci procédure bi, moom ci boppam ca njëlbeen nangu woon na li nga xam ni moom lañ koy tuumaal ci kanamu enquête kat yi, waaye nag ci kanamu parquet bi ak juge d'instruction bi nangu na ni moom moo luubal xaalis bi. Moom ci boppam liñ koy toppee nag moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj ak wàllum njabar, moom mooy sëriñ tu goo xam ni dara du ci dëgg. Ci lañ ko jëlee nag daal di koy jagat jagatee yóbbu ko foofee nag ca maison d'arrêt et de correction bu Diourbel. Ci kanamu àttekat bi nag, 6 fan ci weeru août 2026, moom waa ci boppam dafa soppi stratégie complètement. Noonee sax la dellu si ci li nga xam ni moom mooy déclaration bi nga xam ne jotoon na koo def, lu bëri mu daal di ko ciy weddi. Bi nga xamee nag tegal nañ ko yenn ci élément wu dossier yi, Dafa mujjee nangu nag li nga xam ne moom lañ koy tuumaal, ni li nga xam ne moom lañ koy tuumaal nag dëgg la. Waaye nag moom ci boppam li mu wax moom mooy remboursé na 500 000 francs wu aussi, waaye nag li des nee na suñ ko bàyyee may ko tuuti dal dina ko fay su génnee kaso daal. Nee na ci loolu lay jublu. Partie civile bi nag li mu wax rek moom mooy laajul dara luy ndàmpaay luñ ciy teg ak luñ ciy yokk. Li mu wax rek moom mooy ñu remboursé ko xaalisam yépp, moom waa ji di aussi di commerçant. Ñoom nag avocat défense bi li ñu bëgg rek moom mooy ñu teggil ko tuumay njuuj njaaj ak wuruj, muy wàllum njuuj njaaj gi nga xam ne moom la ñu koy toppee, waaye nag teggil ko li nga xam ni moom mooy wàllum njabar, ndax loolee lépp nee na amul dara lu koy firndeel. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi di ñaan nag tribunal bi ñu ànd ak tuuti yërmande ci waa ji, di wax ne rek nañ ko dimbali. Waaye nag juridiction bi mujj gi dafa teggi lépp li nga xam ne wàllum njabar la, waaye nag nangu ni ki nga xam ne moom mooy M Gueye nag njuuj njaaj kat la. Ba tax na nag jeune homme bi nag daal dinañ koy tëj lu toll ci 6 weer yoo xam ni kaso la koy tëdd. Waaye nag li des moom mooy fay ñi nga xam ni ñoom la ameel xaalis ci ay liggéey yi nga xam ne diggoon na leen ko, ndax su weesoo ki nga xam ne moom mooy commerçant bi di aussi, am na ñeneen lu ëpp 10 nit yoo xam ne ñoom indi woon nañ fa plainte. Léegi nag li ñu bëgg rek moom mooy mu delloo xaalis bi nga xam ni moom la jot a wuruj, moom mën nañ ko tuddee noonu, moom la jot a luubal en tout cas. Ba tax na nag fi ne nii moom waaja ma nga foofee ca ndungu sin. Commerçant bi nag li muy xaar rek moom mooy xaalisam, ñeneen ñi naka noonu. Muy rek yi nga xam ne da ngeen koy faral di gis ci réseaux sociaux yi, yenn ci ñi nga xam dañuy mbubboo turu sëriñ, yor ay keesu xaalis wala ay valise xaalis wala ay kalpe yoo xam dañ naan leen loo ci dugal day gën a ful, te yooyu yëpp dara amul, ay naxe dong la, ndax la plupart soo leen xoolee seeni lépp du daje. Ndax foog ñoom it ñu am yitte ci dara loo xam ne mënuñu koo am. Moo tax buñ la diggee ay millions wala ñu dig la ay milliards, bu ko gëmee rek nelaw nga, ndax ñoom ci seen bopp dañuy dégg million rek. Yu ci ëpp nag ñuy wane ci affaire yi pour jàpp ay nit la rek, te ñi ciy jàpp ñu ëpp ñu ci bëri moom mooy ñi nga xam dañuy bëgg lu yomb, bëgg xaalis. Xaalis fan ngeen gisee xaalis buy juddu rek comme ça? Non, non, xaalis dañ koy liggéey. Man daal noonu laa ko gëmee, di ci ñaax ñëpp ngir ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi di naxee, di mbubboo turu sëriñ. Noonee sax naxee nañ ci naxeeti naxeeti. Donc bu ci nekk rek cas d'école la war a doon, ku ne war ci jàngat, ndax li nga xam ne moom moo xew Bambey nag fi ne nii moom moo waral coow li, ku ne yéey di ci yàbbi. Waa Bambey yëpp di ko waxtaanee, en tout cas ku ne nag di ci joxe xalaatam. Mais moom M Gueye moom xam naa ni moom bu jugee ci lii normalement dina war a toog ci benn bërëb yam réglé, waaye nag du ci yam, ndax yàgg nañ ko gis, nga gis koo xam ne jàpp nañ ko lu ëpp 10 yoon ci wàll wi njabar, wàllum naxe, njuuj njaaj, wuruj, damay dolli xaalis, damay multiplier xaalis, damay maanaam yu ci bëri yiñ lay dig daal. Soo xoolee ba ca biir, yow ci sa bopp sax bu ñu la naxee ba noppi da nga koy rus a nettali, ndax yow ci sa bopp da ngay xam ni nelaw nga. Nan nga mën a yoree sa commerce di liggéey ba noppi bëgg xaalis ay milliards wala millions yu teew? En tout cas il faut nga liggéey. Soo jëndee marchandise jaay ko am sa bénéfice, noonu la ñuy doonee millionnaire wala milliardaire, wala nga am marché bu yaatu boo xam ni say marchandise da nga ko fay dem livrer ji. Loolu daal mooy li nga xam ni sama gars yi moom moo doon suñuy actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax passer une très bonne journée dominicale. Jërë ngeen jëf sama gars yi.